Nii di sëñ Amdi Seck Rijaal. Sëñ Rijaal sunu taw bàyyi ngi nii bu jigéen di soxna Sooda ak sët sëñ Maam Rijaal yëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi. Ak mboolem dongay laxasaay ak dongay tërbe yi ak fédération bi ak ñi leen jiite ñëpp, li mu am lépp ñëw na. Mbàkke, sëñ Rijaal di xam le ne Sëriñ Touba rek lay déglu. Te bi muy nekk, bi Sëriñ Touba di nekk guy mbind la dégg ci baatub Sëriñ Touba lu mës a dégg ci ki mu wax ko ci yow ci kenn. Ndax booba kat la Sëriñ Touba waxoon ne yaa di bëtam di ay tànkam. Loolee la lay nemmikoo nag ba agsi fii tey, sof ko la rek sëñ Abdou Khadir ga ak Cheikh Amdi Seck Rijaal. Ndax sëñ Abdou Khadir mos naa lamub sikkinam di ko tooñ ne ko am di lu tax nga wat sa sikkim bi, mu ne ko kenn darul góor ku dul yéen doomi Sëriñ Touba yi. Kon nag Mbàkke, ja kóllëre googu nag sosu ba ci maam Cheikh Rijaal, maa ngi la koy wax léegi, am ak Sëriñ Touba 25 at. Da koo mujjee sedd, waaye bokk na ci ñëkk a ñëw ci sëñ bi. 1902 la ñëw ci sëñ Touba, ànd ak moom 25 at. Fekk na ko xumaag, bokk na ca muritu xumaag ga. Ba ni muy ñëwee Murtani, ba ni muy ñëwee Njaareem, jataay boobee Mbàkke ngay dégg. Am na ci téereb sëñ Alaaji Mbàkke, boo demee Daaray Kaamil da nga ko fa fekk, bari nañu ko saxal. Sëriñ Touba dafa woo sëñ Mor Seck Rijaal ne ko may naa la sama bopp lu tey doon, mu ne ko altine, mu ne ko talaata, àllarba, alxames ba ajjuma, ku dul yàlla bu mu nu ñetteel. Fa mu tàmbalee waxtaan wa daf ko ne Mor Seck xam nga ma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man Ahmadou laa tudd. Mor Seck xam nga fu ma dëkk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko aljanatul firdawsil ahla laa dëkk. Mu ne ko firdaws àjjana yëpp gis yàllaa ci dàq, te foofee la yàlla dëkk. Mor Seck mu ne ko Mbàkke, mu ne ko foofee de góor yàlla yëpp fa lañ dëkk, waaye kenn sañu faa dëkkal kennam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam de mën na ko moom, waaye ginnaaw Badar la ko man. Ahmadou mii ngay waxal nag, képp koo xam ne sukk na jaayanteeg moom ak taalibe, wut ci moom ak taalibe ba am ko, loolu na ngay wax ji, wut ca moom ak taalibe ba am ko, boo ëllëgee yéen ñaar yéen bokk dëkk foofee. Rijaal mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doo dégg doomi soxna yi di wax kaamil? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko loo ko teg? Mu ne ko alxuraan ji nuy jàng. Mu ne ko ëpp loolu du kaamil, loolu ab jukki la. Rijaal mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ku ma gisul man Ahmadou gisul kaamil bu mat bi. Kaamil yàlla moo ko ameel boppam, yonente bi muy yónni jukki ci lu àtte sa jamono jox la. Ku ma gisul man Ahmadou mi gisul kaamil bu mat ba. Sëñ Mor Seck Rijaal nee la ko sëñ Tuubaa ci jotaay boobee, am na ci loolu du ko nettali ci àdduna, am na ci loolu yow man xiyaam sax du tax mu nettali ko. Kóllëre googee nag moo waral bi mu ko mayee barke maam Rijaal jël oto ak sëf kooki bagage ba mu fees, jóge fële maanaam ndogol yéet ko sëñ Tuubaa addiyee. Amoon na boobu barke ci nekk Sëriñ Tuubaa, waaye am woyof gu toll nag am taalib bu ko indil mbëpp ginaar, mu ne seytaan damay fiir, su ma joxee sëñ Tuubaa dese dara seytaane fiir na ma. Daal di yanul boppam mbëpp ga doxee ndogol ba njaareem. Ba mu àggee sëñ Masamba Diop Sam da ko ne tey de muuru Masamba du la jébbale, man mii maa lay jébbale. Dikk ci Sëriñ Tuubaa ne ko Mor Seck Rijaal mii de damaa gis mu defal loo xam ne bëriwut ñu ma gis ñu koy defal. Mu ne ko lan? Mu ne ko lan ko boolee ko ponkal fa ndogol, mu am barkeb joxe oto bii biig, am woyofuk yanu mbëpp ginnaaw gi fa ma xam ndogol di dox ci sedd beeg dégg yi ak ba ak si fii. Mu ca bi ma ko laajee lu ko waral, mu ne ponkal yi mu Sëriñ Tuubaa booleel toolub Sëriñ Tuubaa bëgguma kenn di ci rocci goppam tama mënal ko sama bopp. Sëriñ Tuubaa ne ko du kiimaan, Rijaal dañ ko war a fàttali ak njaam, ne ko yonente yi ku mos a liggéey ba dem suñ borom dama jox sab garaat. Yonente bi yàlla bi ñu woowee ayo ba ne man habdu boobu laa ko rafaatale Rijaal. Moo tax sama baay daa wax ne Mbàkke seen càng gi fu mu àgg suñu jaam gi na fa àgg. Loolee nag la Sëriñ Rijaal gëm Bàmba di saytu Mbàkke ba àgg si fii. Nee na su sañoon loo nekk moo koy taxawul boppam, loo nekk kenn du ko ca doy. Ndax li mu dégg ci yow kat Sëñ Tuubaa wax ko ba muy nekk guy mbind, nee na mosu koo dégg ci nopp moom Sëñ Tuubaa wax ko kenn. Te loolee ak taalibe bi rek la ko may Mbàkke, ak taalibe bi rek la ko may. Kon Sëñ Rijaal nag nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di feddilaat sa kóllëre rek moom. Waaye sori dong de moo tee bis bii mu ñëw taxawul ko boppam. Ca lim nu jox ndigalit mooy ñu ñii ñëpp na nekk ci bis ba am sa ngërëm. Loolu rek la Mbàkke. Kon nag ñu ngi jégglu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp.
Teg ci loxol sëñ Sam mi
Ak mboolem mbokkam yi mu àndal.
ak mbooleem sa mbokk yi nga àndal yëpp.
Di la yóbbanteem nuyoo
Mi ngi leen di yóbbante nuyoo ci Serigne Rijaal Seck
ci Sëriñ Rijaal ak mboolem ñu ngi ko seqal yëpp kër ga.
ak mbooleem ñi mu séqal kër ga gépp.
Di ko sant bu baax a baax,
Sëñ bi ne ñi ngi koy sant bu baax a baax.
di ko gërëm,
Ñi ngi koy gërëm.
ndax keroog ba mu fi ñëwee
Ndax ne keroog bi mu fi ñëwee fasanteeg sëriñ bi kóllëre,
fasante man kóllëre, cofeel gu rëy ko lal.
cofeel gu rëy ko lal.
Waaye ba ma ko séenee muy ñëw rek,
Ne moom ba mu ko séenee muy ñëw rek,
li Cheikh Mountakha di faral di jëfandikoo
li Seex Muhammadul Muntaxa faral di jëfandikoo naan dag maa soññaat.
naan danga maa soññiwaat, waaye ba ma ko séenee mu jub ma di ñëw rek,
Ne bi mu gisee Baye Rijaal mu seen ko di ñëw rek, nee na moom daf ko soññaat.
dama soññ man, ndax damaa xam ne
Ne sëñ Bas ne dafa xam ni
murid yi seen pësteef, seen digg ak Sëriñ Tuubaa ak fañ àgg lu mat a bàyyi xel, ndax ku ko gis Xam li topp ci ginnaawam ak ni mu toroxloo bi muy ñëw fi yenn ànd keroog,
murid yi seen Pastef, seen digg ak Sëriñ Tuba ak fañ àgg lu mat a bàyyi xel la. Ndax ku ko gis Xam li topp ci ginnaawam. Ak keroog bi ñuy ñëw fii noo ànd keroog.
ni mu toroxloo jëmmam te jëmmi Sëriñ Tuubaa rek tax, te gisu ci ñun dara luñ ko gëne,
Ni mu toroxeel jëmmam. Te jëmmi sëñ Tuubaa rek a tax. Te gisul ci moom dara luñ ko gëne.
dàquñ ko jaamu Yàlla,
Dàquñu ko jaamu Yàlla nee na.
gënuñ ko def dara, muy xool ci ñun Sëriñ Tuubaa.
Nee na gënuñu koo def dara. Muy xool ci ñoom sëñ Tuubaa.
Kon loolu rek mat a bàyyi xel.
Sëñ bi ne loolooy mat a bàyyi xel.
Sa kàddu yi nga waxit
Ne sëriñ Sam sa kàddu yi nga wax.
ku ko dégg xam ne defar nañ leen.
Ku ko dégg xam ni defar nañ leen.
Lii mooy defaru Sëriñ Tuubaa.
Ne lii mooy defarug sëriñ Tuubaa.
Defaru Sëriñ Tuubaa du yàqu mukk.
Ne defarug sëñ Tuubaa du yàqu mukk.
Waxtu wu ne léeg-léeg ma di ci yee ñenn
Waxtu wu ne. Ne léeg-léeg mu ci yee ñenn de.
ñenn naan leen yoon wi lii dëgg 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 yoon wi di cosaan lu yoon wi kenn du ci am lu naqari, ndax ñoom tëluñ ko sax.
Ñenn nat naan leen yoon wi lii dëgg-dëgg yoon wi di cosaanul yoon wi kenn du ci am lu la naqari. Ndax ñoom taluñu ko sax.
Jaamu Yàlla, liggéey, wéy ci ndigal, tëluñ dulu sëñ bi.
Jaamu Yàlla, liggéey, wéy ci ndigal, taluñu lu dul sëriñ bi.
Kon day mel ne dama naan léeg-léeg may yedd suñ bopp sax,
Ne kon day mel ni ne léeg-léeg ñoom dañuy yedd seen bopp sax.
naan bu ñu xoolee ci ñii de
Naan bu ñu xoolee ci ñii dey war nañoo góorgóorlu.
war nañu góorgóorlu, ndax ñoom niñ dëddoo àdduna ak niñ ko sànnee te àdduna ñëpp ko bëgg, ñu bàyyi ko ngir Yàlla jëm sëñ bi,
Ndax ñoom niñ dëddoo àdduna ndax ak niñ ko sànnee te àdduna ñëpp ko bëgg, ñu bàyyi ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi.
loolu ak soññ la.
Loolu ak soññee la.
Waaye sa kàddu yi nga dégg,
Waaye sëñ Saam sa kàddu yi ñu dégg, ku ko dégg xam ni waxi sëñ Tuubaa la.
ku ko dégg xam ne wax Sëriñ Tuubaa, defaru Sëriñ Tuubaa nag mooy loolu.
Ne defaluk sëriñ bi nag mooy loolu.
Moo tax bi kii di sikkar léegi,
Ne moo tax bi kii di sikar léegi
loolu mooy mbirum sëñ bi.
ne loolay mbirum sëriñ bi.
Sëriñ Tuubaa ku ne lam la defal.
Ne sëñ Tuubaa ku ne lam la defal.
Sëñ Abdu Lahat dafa waxoon ne
Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni murit bu ne
murit bu ne Sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ne wax na la ci sa bopp, wan na la ci sa bopp, wax la ci sa bopp, sa digg sa borom, lu tax ñeewoo ko kenn,
sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ni wan na la sa bopp, wan na la ci sa bopp, wax la ci sa bopp, sa digg ak sa borom, li tax ñeewoo kenn nag.
daan benn murit bëgg di moroom jëmut.
Ne benn murit bu bëgg di moroom ji amul.
Loolu nag nit ñi dañoo déggul wax ji,
Waaye ne loolu nit ñi dégguñu wax ji.
ndax nit ñi dañoo jàpp ne taalib yi tax muy wax,
Ne loolu nit ñi dañoo jàpp ne taalibe yee tax muy wax.
waaye loolu ñi Sëriñ Tuubaa defar tax muy wax.
Waaye loolu ñu sëñ Tuubaa defara tax muy wax.
Ñu war dañ ko déggul nag.
Ñu bari na dégguñu ko sama classe gi.
Léeg-léeg nga dégg murit yi di ko wax, waaye mag ñooñee tax Sëriñ Tuubaa di wax.
Léeg-léeg nga dégg ñu koy wax rek. Waaye mag ñooñee tax sëñ Abdou Lahad di wax.
Kon nag lii nee ko fi mbégte àgg na fa, nangu nañ ko bu baax, nangu nañ ko siyaare bi lépp, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa nag,
Ne kon lii ne fu mbégte àgg rek àgg na fa. Nee na nangul nañ ko ko bu baax. Ne nangul na ko siyaar beeg lépp. Ne mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa nag.
moom mi nga xam ne jëmmam ngeen di xeñtu, Yàlla nangul leen ko, fula leen tuyaaba ji, fula leen addi ji,
Moom mi nga xam ni jëmmam ngeen di xencu, Yàlla nangul leen ko, fulal leen tiyaaba ji, fulal leen addiye ji, ngeen yàgg koo def.
ngeen yàgg ko def, day ceeg tawfeex ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa.
Daje ceeg tawféex ak ngërëmu sëriñ bi.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Amin.
Yàlla fi yàgg te wér. Sëñ Cheikh Bass, Yàlla fi yàgg te wér.
Amin. Waaw kay. Jërëjëf Mbacke. Amin. Amin Mbacke. Amin. Amin.
Kon.